Wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, xam naa bi mooy deuxième partie bi nga xamante ni moom la Oustaz Daouda Cissé di tontu kii di Modou Fall, ñi koy wax Oustaz Modou Fall, te mu nekk fële ca TFM, ci émission bii nga xamante ni daf koy faral di def léeg-léeg. Def ci am nag benn wax boo xamante ni daf koo wax. Am na première partie bu ñu ko tontu, waaye bii mooy deuxième partie bi. Xam naa ñu tegal leen vidéo bi, suñ ci paree ñu indi Oustaz Daouda mu def ci ay leeral. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran.
Am na ñuy weddi ni yonent bi du ñëw ci wasifa yi, am na ñu koy weddi naan yonent bi nan lay ñëwee Almadi, ñëw Yoof, ñëw Cambérène, ñëw Fass Mbao, ñëw Thiès, xanaa yonent bi day soppeeku. Benn caméra mooy tiim benn nit ci Almadi gii di ko film. Nga dem ba Fuuta ñu koy seetaan, nga dem Podor ñu koy seetaan, nga dem Wélingara ñu koy seetaan, nga ñëw Dakar ñu koy seetaan, te benn nit moo toog di wax, benn caméra tiim ko. Tubaab bi gëmul Yàlla toog ci kaw balcon naan Dieu n'existe pas, tubaab bi moo defar caméra bi. Su ko Yàlla mayee tubaab bi ko gëmul, war koo may Sayduna Muhammad mi nga xam ni wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu.
Lan mooy preuve bi lu koy wane? Alquran a ngi ni, indi leen dalil bu koy wane ci alquran. Su ngeen gisul te du ngeen gis sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi ni. Su ngeen gisul te du ngeen gis, kon ngeen xam ne li ngeen di wax ni taxawul, bokkul ci diina. Amul benn preuve bu ngeen mën a am boo xam ne dafay mën a saxal pas-pas bi. Waaye comme li ma wax rek, li njur mbir mi mooy fas ba noppi daa di soli daal di wëri dalil. Soo gisul nag, loo gis da ngay gàddu rek daa di ko layee.
Sa waaje vidéo bu reelu bi, man de li ma jaaxal mooy moom de écran boobu mu koy niroo leen. Bi jiitu mooy du ma gis ñenn ci ñi nga xam ne dañ toog di seetaan télé wala écran bu manti doon, ñenn ñi ciy doogu ne kii di wax ci écran bi dafa teew fii ci sama salle bi, kenn dafa teew fee ci sama salle ba, ñenn dafa teew fee, ñii dafa teew ci barab yëpp. Déedéet, waaye la ñuy gëm mooy comme ni mu ko waxee moom ne nii vidéo caméra baa ngi ci Almadi, ñëpp dañuy gëm ne nii caméra bii Almadi la teew, kon fa la waa ji ne. Lii muy wax nii message am bii foofu la koy jottalee, dafay law ñëw ci ñun. Loolu moom la ñëpp gëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ma nga Madina fa la faatu, foofu la tëdd, message am ba foofu la ko doon jottalee, moo ngi wër, te looloo ci wér. Leneen li ci des li ci gëm ñoom tasawuf nga xam ne ñoom suufiyanke yi ñoo ko gëm, loolu daal du ci dëgg. Loolu nga xam ne tax suufiyanke yi ñoo ko wéetoo, loolu du ci dëgg. Beneen bi mooy ñoom même cheikh mi ñuy wax ne nii moom la ñu wax ne moom lañ gëm ne day teew ci seen barab yi, ñoom ñooy daggi paas di demaat Maroc di fa. Man loolu man sama seen xel fan la ne laa xamut man. Koo xam ne yow gëm nga ne yow bët bu set jotaay bi ngay def moom mu ngi ci toog, waaw kooku kay boo ko bëggee ziyaare kay doo ko ziyaare foofu, kooku loo ci déplacé dem ci bàmmeelam. Mais léegi ñoom kon alal yi ñuy dagg xaalis di dem Maroc di dem feneen ak feneen, loolu lan la leen di jëriñ? Ñoom loolu lan la leen jëriñ? Même buñ ko gëmoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moo gën a màgg ñëpp, gën a tedd ñëpp, gën a kaw ñëpp daraja. Waaye léegi kon ñoom luñ ciy dagg te ñoom ci ñoom gat ngay dégg ñu naan dem siyaare ci borom barrière or, ne ni am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy aji Màkka, yow boo leen déggee léeg-léeg ñuy wax da ngay am dut ci seen aj ñoom, ndax seen yéene nekkul dem mottali ci farata bi wala yooyu, waaye de da ngay dégg ko naan damay dem siyaare ji yonent bi, yow ma yóbbu ma siyaare yonent bi, demoon naa damay dem siyaare. Seen yéene daanaka yëpp dafay mel ni moom mooy dem siyaare yonent bi alayhi salaam, ànd ak ne lu am solo la nga am siyaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye kii dem di aji Màkka moom li ko war mooy yéene aj. Ala kulli xaal ñii seenum xel moo manqué. Tasawuf problème bi mooy xel yi ñoo tijjeekuute, waaye bis bu yeewoo rek nit ñi bare.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko noonu. Te dafa am benn wax boo xamante ni benn boroom xam-xam daf koy wax, muy benn taabii Ibn Sirin, mu ne inna al ilma diin fanzuru amman taaxuzuuna diinakum. Mu ne xam-xam bii de diine la, kon nag xam leen bu baax foo leen di jëlee seen diine. Kon diine xam-xam la, xam-xam moom mooy tax sa diine ñëw, kon war nga xam bu baax fan nga koy jëlee.
Nekkul ci n'importe qui nga ko war a jëlee, rawatina nag Modou Fall ak yeneen ustaas yi nga xamante dañuy toog ci télé bi, nga xamante ni ñoom dañoo bokk ci tarixa. Lépp loo xamante ni rek sax na ci seen tarixa, naka la ñuy fexe mu dëgër rek, loolu la ñuy jéem. Bu jaree sax wax lu dul dëgg, bu jaree inventé ay histoire nga inventé ko. Xoolal reetaan gi nga xamante daf ko reetaan. Loolu lu muy wundu, day wundu que ne li may bëgg a wax du dëgg. Xam naa ne du dëgg, waaye foog mu xoromalee ko benn reetaan. Léegi xaaral ñu eggali Oustaz Daouda leeral yu am solo yi nga xamante def na ko ci.
Li defar diine nit ki mooy lépp lu ko amalul njariñ mu sori ko. Mais loo xam ne bidaa la, nga xam ne da nga koy def sonn ci te duñ la fay, loolu naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca gunge ay nit? Loolu kon tuumal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Beneen bi mooy waa ji yàgg naa xam ne mooy jàngul bay nekk jàngkat, waxantuma laa jàngalekat. Naka ngay waxee ci mbirum diine? Léegi nga bëgg indi dalil, waaye indi woo dalil. Man nga war a indil nit ñi dalil pour seen bopp ubbeeku, nga dem di indi ay xalaat, xalaatu ay caméra. Loolu nag nekk lu ma jaaxal. Xalaat caméra, caméra boo xam ne moom sax na mu ko xalaatee, su fekkee xalaat na dëgg-dëgg, day xam ne moom loolu mu wax moom la yey. Parce que dafa wax ne naka la nit ki nekkee ci bërëb di def émission wala lu mel noonu, comme benn caméra bi tiim ko, waaye boo demee Podor seetaan ko, boo demee Fuuta seetaan ko. Moom jeexal na wax ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jëmm la, benn jëmm mënut a nekk ci àddina bi yëpp. Waaye caméra yooyu moo ay jëm, ay caméra yu bëri la, te dëkk boo dem da nga fay fekk caméra bu ànd ak caméra boobu. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom kenn la. Ba pare mu naan yéeféer bi gëmul Yàlla, xam ku ko wax ne yéeféer yi ñoo defar caméra yi. Ah, lii moo tax pas-pasu sufiyanke yi dañoo ñeme fas ay erreur ak ay kii te ci xalaat. Moo tax diine xalaat amul frontière. Taxankatu guddi it moom mii dafa bokk ci taxankatu guddi, te taxankatu guddi mun ngaa taxan matt, mun ngaa taxan jaan, mun ngaa taxan lan nu mu tudd sax ay ñax. Loolee moo waral saa bu ñu indee sotti ci terrain bi rek, da ngay gis terrain bi musiba am. Te it beneen bi mooy ñoom ñi bâtiment bu amul fondement mooy daanu rek. Mooy fokk ñu delluwaat jàng pas-pas, bu ko defee ñoom ñu mën a génn ci yenn xalaat yu doy waar yi. Xam naa foofu la ñuy yemandi, di ñaan Yàlla azza wa jalla mu defal ñu aafiya fi dunya wal axira. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, Cheikh Daouda, gi dégg ngeen ko, waxtaan bu am solo. Yow mi nga xamante ni yaay soog a jot ci vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga dem déglu première partie bi, ëpp na solo lool. Xam naa liñ ciy yokk du bari. Liñ ciy yokk moom mooy que ne di gën a moytandikuloo nit ñi télévision yi ak rajo yii. L'islam bu wér doo ko fa dégg, l'islam boo xamante ni bu wér doo ko fa dégg, parce que Sénégal du bëgguñu dëgg. Moo tax l'islam yi nga ñi nga xamante ni ustaas yi nga xamante ni ñoom ku yëngatu ñu ànd ak yow, ñoom lañu fay faral di teg. Moom mii gisoon ngeen ko benn soirée Youssou Ndour Bercy, mu dem fa. Oustaz, naka ngay demee ci yooyu noonu? Naka noonu tamit bëri na ay caaxaan yoo xamante ni moom mi ngi seen tarixa bii nii, sañul taxaw fii di ko dénoncer, déedéet. Waaye ñoom seen tarixa, lépp loo xamante ni seen njiit wax na ko, ñoom sami'na wa ata'na, dégg nañ, topp nañ, amul critique. Loolu nag du lislaam. Lislaam qaala Allahu qaala rasul, Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom la. Waaye nekkul ne inna wajadna abaana, man de damaa fekkoon samay baay yi nekk ci lii rek. Waaw, Yàlla moo tax tontu na leen donte seen baay yi dañoo nekkoon ñu réer, xamuñu dara, da nga leen di topp aveuglement pour lan? Te Cheikh Ibrahima Khalil Lo dafay wax wax bu am solo, mu ne diine du mbiru àdduna, du mbiru yàgg nit ñi, déedéet, yow ak sa boroom la. Parce que buñ lay dugal biir bàmmeel, yow kese yaay dugg. Te nit ñi buñ la suulee ba pare, Ñëppay wàññeeku, yow kese yaa fay des. Léegi nag kon sa diine waroo cee xool ñi nga xamante ni yow boo duggee biir bàmmeel duñ fa dugg. Suñu demee yow doo dem topp leen de, déedéet, fa lañ lay ba, yow yaay rendre compte. Ku nekk dafa war a bàyyi xel loolu. Juddu naa ci tarixa bi, bu mu tax mukk nga jàpp ne tarixa boobu noonu dëgg la, déedéet. Demal nga gëstu dëgg. Dëgg moom mooy li Yàlla wàcce ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce. Loolu moom mooy dëgg. Alxaqu min rabbik, dëgg ci sa borom lay jóge, te moom la jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii wama yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa waxyu yuuxa, lu mu wax Yàlla moom moo ko waxi. Garanti gënta weesu loolu, mënta weesu loolu. Li mooy garanti dëgg. Su fekkee da nga bëgg ñu nangul la say jaamu Yàlla, fexeel moytu tarixa yii nii, parce que lu ci ëpp dañ ko fondement ci neen, te lépp loo fondement ci neen day daanu, day daanu. Fondement moom da nga koy fondement, da nga koy fondé ci loo xamante dafa dëgër këcc, muy alquran ak sunna, waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkee ne da nga ko fondement ci ay sama maam nee na, sëriñ bi nee na, dégg naa mag ju baax nee na, yooyu noonu ak ay gént comme ni mu amee ci seen tarixa bi nga xamante ni daanaka lépp Cheikh Tidiane dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko feeñu ci lu dul nelaw, jox ko ko. Léegi yow yaay kan ba ñun ñu war la gëm? Ndax sa gént wala sa nettali rek war na tax ñu jël loolu noonu naan lañ koy jaamu Yàlla? Déedéet. Jaamu Yàlla nas alquran lañ ko war a defee wala nas sunna, mooy texte alquran wala texte sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.